Mbokk mi, yow aboneel ci suñu page YouTube bii di TV Saliou. Bu ko defee nga bës toujours notification bi, vidéo bu man di dugal danga ci jot.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Tey jii seen YouTube moo seet woon Serigne Moussa Xasida, nekk dongab Serigne Saliou Mbacké, nekkoon daara ju ñuy wax daaray Ndoka. Serigne Moussa Xasida, lan ngay nuyoo mbokk yi bala ñoo commencé ci émission bi?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci li nga ma defal nii. Wax dëgg fa Yàlla, dangaa doon ko baax. Yàlla dogal ñu bokkoon nekkoon daara Serigne Saliou Mbacke, jóge fa tamit ñu bokkaat, mën naan benn métier bi, ndax yow la ñu suñ bi yaroon bu dégg bëccëg si nga nekkaat. Sëñ Saliou, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di kontaan invité bi ñu ma invité. Wasalaamaaleykum.
Waaw, Serigne Moussa Xasida, tur wi sax foo ko déggee rek dina xam li nga xamee ne moo wund jotaay bi muy xasida. Ñu bëggoon la nga barkeelu lenn ci xasida yi, ñu soog a àggale émission bi.
Kon ñu barkeelu xasida, ñaan Yàlla dafa seen ngërëm Serigne Touba. Bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Amdi wa sukri liman kulli bi saara law ridan duna sux din hinda sarsara. Amdi wa sukri liman kulli bi saara law ridan duna sux din hinda sarsara. Law sanaa'i wa ridwaani bila saxatin مذ خاد لي من بني ديمان أنزارا. لله كل ذا آبار مكرمة من هرتعنا وفيها جم من زارا. إن الذين إلى سرسر قد غسدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا.
Jërëjëf Sëñ Moussa, njàng mi neex na, aw na yoon. Yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi rek.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba léegi dañuy àggale waxtaan wi. Sëñ Moussa, yow boo demee bay jàng xasida, ban yëg-yëg ngay am ci xasida yi?
Waaw, alhamdulilah Sëñ Saliou, maa ngi lay sant bu baax si laaj bi nga ma laaj. Waaw, xasida moom li ñu soxoon sànq rek, ndax yëg-yëg bi ñu ci am mooy day bàyyi ko si ki ko bind, muy Serigne Touba mi nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Serigne Touba mi nga xamante ni kenn xamul lu mu doon, da nga ne wa yaqulu maa laa tax sax la moo ne Serigne Touba, te looloo am. Te Serigne Touba tam bëgg ñoo dimbal, moo tax mu ni karaamati xattu yadi. Ñun nag bañ demee ba xam loola, ñu xam ni Serigne Touba léppam karaama muy bindam, lépp muy karaama si bindum loxoom la nekk. Lañ bàyyiwoon lépp lu ñu nekkoon jàpp xasida Serigne Touba yi, di sant Yàlla nag, di kontaan baax. Xasida yi daal maanaam ba tënkaloo ko, bu ma koy jàng moom li ma si yëg mooy xol bu sedd rek laa si yëg ak tawfeex Serigne Touba.
Waa Sëñ Moussa, yow comme xasida, yow dangaa jaar daara tarbiya wala internat nga jaar, wala xasida fan nga ko njëkk a commencé jàng?
Waaw, dëgg la Sëñ Saliou, xasida maa ngi ko commencé jàng daara Serigne Saliou, ndax man xel comme laa yoroo. Sëñ Saliou Fall moo jàng xasida. Man naan daal xasida maa ngi ko njëkkee jàng keppaaru Serigne Saliou Mbacké, di ko sant Yàlla, di ko sant samay waajur.
Waaw, kon mbokk yi, ba léegi ñuy àggale émission bi. Bu nee Serigne Saliou, Serigne Saliou mooy ki ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci la ci Serigne Touba defoon ci mag ñi, kooku mooy Serigne Saliou Mbacké. Ñuy di ko ñaanal rek Yàlla yokk leeram ci taal ci barkeem. Yow ban daara nga nekkoon ci daara Serigne Saliou?
Waaw, man nag maa ngi nekkoon daara Ndoka. Kon nag li gën a neex sax mooy Ndoka Serigne Saliou Al Moubarak la ko doon dàkkantele. Wax nañ sax képp ku amoon yaakaar Ndoka la lay yóbbu, te man daara Ndoka laa nekk, Al Moubarak wala jaaroon.
Waa, jaajëf. Kon mën naa ne jataay bi Du yàgg ndax xat-xat yeeg yooyu, émission bi sax dañ ne nan ko ci jiima kii rek ndax xat-xati jamono yeeg yooyu. Kon ki nga xamee ne moom la dalaloon tey muy Serigne Moussa Xasida, nekk dongab Serigne Saliou Mbacké. Serigne Moussa, lan ngay tàggoo mbokk yi bala ñuy jeexal émission bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, maa ngi lay ziar di la sant bu baax a baax. Li may tàggoo mbokk yi nag mooy dama koy jiital ñi nga xam ne mën ak ñoo bokk nekk daara Serigne Saliou Mbacké, muy foo mën a nekk si daara Serigne Saliou Mbacké, li nga xam sëñ bi moom la ñu digaloon, suñ kim kàttan ñu koy jéem a def, lim ñu teroo ñu koy jéem a daw. Ndax sëñ bi kat ba muy defar dara taxuloon mu sant daara yi ngir bu ñun ñi nga xam te ñoo fa yoroo, bu ñu defaree bu ñu paree doon ay royuwaay ngir Yàlla. Nañ jël suñu xel yi ak suñu xol yi ak suñu jubluwaay lépp jox ko si yoonu Serigne Touba yi. Li ñu sëñ bi digal ñu nekk si, li ñu sëñ bi tere ñu koy jéem a daw suñu kim kàttan. Moo salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Moussa, kàddu yi jaar na yoon. Ñuy ñaan li nga bëgg ci xasida yow yaa xam, yàlla na la ko Yàlla defal ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Tey seen YouTube bii di TV Saliou tey moo ñëwoon fii seeti Serigne Moussa Xasida. Ñuy nuyu mbokk yépp nag, mbokk yi safoo di seetaan seen YouTube bii di TV Saliou, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, di leen joxe dig daje beneen émission incha Allah rabbi, ñu xoolaat beneen jàmbaar ci xasida yi. Kon jërë ngeen jëf.